Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu population thiessoise yépp nag, jiital ci nuyu bi suñu délégué de quartier ñu naan ko sëñ Modou Lo, di ci teg sama borom kër, di nuyu samay waajur, di sant Yàlla, di nuyu ñëpp nag, di nuyu aussi équipe bi nekk fii tey jii accompagnement muy Thiès Média, Zakaria jiitu ko ak monsieur Guissé ak Momadou Fall.
Waaw, madame Diallo Jojo Mbaye, ñu dellu seeg ci li nga xamante ni mooy question yi. Doon la laaj rek, vu que année bi ñu jógee daaw, gis nañ ni am ngeen ay résultats yu baax. Am ngeen aussi année bi ñuy dugg si nii, am na lu ngeen bëgg a teg. Am ngeen ay jéego yu ngeen bëgg a def. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu si loolu tuuti ñu xam.
Waaw, xanaa ñu dolli santaat Yàlla rek, ndax année scolaire bi ñëw na te Yàlla jàppale nañu daaw bi ñu jàngee ba tëj, amuñu ci benn jafe-jafe. Ñuy sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi bu baax a baax. Vraiment daaw gis nañu ne fête bi am na réussite, daanaka jàng nañu daaw, Yàlla defal nañ ci jàmm nag ba ñu dugg ci jàmm ak salaam, bi génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Jiitu am na yeneen yoo xamante si jiital nañ ko suñu kanam, ndaxte daaw presque amoon nañu crèche ak préscolaire ak groupe scolaire, démarré ak le CI. Voilà, moom la ñu déparé woon l'année dernière. Tey dañu ñaan Yàlla déwén aussi préscolaire bi dina dem, crèche bi dina dem aussi, ñu am CICP. Pour l'instant daal loolu la, chaque année rek dañuy dem par étape. Bu année bu nekk rek dañuy dolli benn classe ba dem ba au CM2 daal. Voilà, en plus nag may sant parents d'élèves yi aussi, ndax ñoom ñooy lépp daal, ndax suñu wootee te ñoom ñëwuñu kon demee nii daal. Ñu ngi sant Yàlla, di leen nuyu nag, di leen sargal ñoom tamit vraiment. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Waa kay, madame la directrice. Ñu laaj la itamit rek, vu que jàngale yor ay xale métti na lool. Nga yor leen ba année bi jeex. Seen parents yi aussi am ci yow satisfaction ba fas yéene indiwaat lan la xale yi. Mais yan problème ngeen doon jànkonteel par rapport ak xale yi wala par rapport ak parents d'élèves yi?
Waaw, merci Guissé, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, ndax école c'est une deuxième famille, ndaxte école ñaareelu kër la, te ñëpp xam nañ ne yor xale neexul. Mais nag ñun loolu maanaam dañ cee tàggat suñu bopp daal, ndax ça fait 20 ans de cela bu ma juumul, ñun ñu ngi yore ay xale, te pas mal xale bu ne di nga ko gis, xale bu ne di nga ko gis, parent d'élève aussi bu nekk di nga ko gis. Mais loolu yëpp rek dañuy xam ne ñun ñoo woote, te bu ñu wuysee il faut que ñu jéem a gérer lépp daal. Xale nag alalu Yàlla la, te loo ci def Yàlla moom moo la koy fay. Te dañ ne gone ne ku nekk, gone mën na signifier ku ne, ndax xale di nga gis jikko bu ne di nga ko gis ci xale, mais teewul ñu jéem ñu gérer leen, nekk ak ñoom, ànd ak ñoom, yërëm leen, jàppale leen, ndaxte école deuxième famille lañu, te dañoo bàyyi yaay bàyyi papa, te ñoom dañoo dénk lu gën a cher muy xale. Dañoo dénk loo xamante si lu sacré la, loo xamante si am na importance boo xamante si dooyuwaay bi kenn xamu ko, ndax yëkkati sa doom dénk la dara gënu ko rëy, te loolu nit ku am ci yow confiance rek moo la koy def. Voilà, ñun nag bëgg nañu lool nag bi ñu nekkee xale, ndax ñu dañoo mujj sax doon ay xale. Dañoo mujj doon ay xale, ndax environnement xale moo mel noonu, dinañ fecc, dinañ ree, dinañ kaf ak ñoom. Voilà, te y a les activités qui sont là. Xale bi da nga ko bégal, doo ko jàngal, soo ko bégalee doo ko jàngal, yaakaar naa loo séntu ci moom da nga koy jot. Loolu moo tax y a une certaine complémentarité wala certaine kii daal loo xamante si ànd am na ci xale yi ak ñun, loo xam ne dañu jaxasoo de telle sorte que danga naan sax déedéet, fi mu ne école tëj na, mais xale bu ne da ngay bëgg a dem seen kër. Yàlla xam ne xale bu ne da ngay toog sax di ko jineer ndax manque bu mu def ci yow. Nga xam ne école yamul rek ci jàngal xale bi, mais c'est une famille. Yamul rek te jàngal xale bi mu dem, ndax xale mën na ñëw suba indi ak naqari deretam, wala ñu tooñ ko seen kër, wala xol bi du neex, mais di nga fexe ba bégloo ko. Bégloo boobu nag mooy l'éducation musicale dans les classes. Ñu bari nag ñu ngi naan tëgg ak fecc dans les préscolaires dafay am, mais xamuñu bii bi lan la, xamuñu objectif bi lan la. Xale bi yeewu seen kër mën na am du ndékki, problème am mu ñëw mer, wala ñu dóoree ko seen kër mu ñëw mer, wala peut-être y a des problèmes familial. Da ngay toog ba ci yàgg sax gi xale boo xamante si da lay wax problème mu waa këram, da nga koy dëfal, dalal ko, uuf ko, naxtaan ko, ndax environnement bi ñuy dund ñoom, ñun la ñu dundandoo ak ñoom. Te vraiment xale day loo xamante si c'est quelque chose de sacré boo xam ne képp ku ci sonn rek Yàlla moo lay fay. Kenn mënu la fay ku dul Yàlla, kenn mënu la fay ku dul Yàlla. Ndax man fa ma dooree ba agsi fii, promotion bi ma yore, boo xoolee tey jii ñi ngi université, kon c'est pas un hasard, wala peut-être yàgg naa ci yàggaay boo xamante si xale bu ñëw rek dinañ xam tempérament nañ koy yore. Équipe pédagogique bi nag ma leen di sant di leen gërëm, ndax lépp ñoom la, lépp ñoom lañu, dañoo ñëw topp ci sama ginnaaw, jàppale ma, déggal ma, àndandoog man di liggéey ci wàll woowu. Voilà.
Voilà, madame la présidente sax laa lay woowee man. Ndax ñaari casquette nga toogee tey.
Voilà.
Mu nekk nag loo xamante ni lu am solo lool la. Mais li nga def yombul. Jigéen bu takk ndiggam, fexe ba lii taxaw. Gis tey jii bërëb bi xam ni yàgg nga ci, te am na ñu la jàppale.
Dëgg la.
Nit ki aussi mënuloo dem yow kese.
Dëgg la.
Ma bëggoon xam nag, est-ce que tey jii nguur gi wala état bi wala keneen ak keneen fekk si na la ci li nga nekk? Oui ou non?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di santaat Yàlla, di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte nit ki soo gëmee Yàlla, foo toog xaar fa Yàlla, Yàlla moo la fay fekk. Ndax bi may jógee di ñëw fii, mën naa wax ne man ci projet Faggu laa jëkk a nekk. Foofu laa daan liggéey, ñu embauché ma vraiment, nekk ba nekk bu rafet nag. Yàlla def sama borom kër indi ma fii. Man xawma lu dul éducation te mënuma tëj sama kër di dem. Mu jàppale ma, mu ubbi structure bi. Vraiment moom moo ma jàppale ba lii am tey jii. Te mention spéciale à mon époux, ndax lépp moom la. Tey jii bu ma jàppalewul woon lii, lu ma ko bëgg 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 du am, te kon damay dépendre ci keneen. Te moo xam ne man lii mooy sama, lii laa mën, te mooy sama métier, mu jàppale ma ci, ubbil ma lu mel nii, ma nekk ci. Dëgg la, ma en plus il y a aussi les parents d'élèves, ndax bu fekkoon ne ñoom tamit ñëwuñu, kon du demee nii comme ni ma la ko waxee. Il y a aussi le délégué de quartier qui est là. Il m'a beaucoup soutenu au début bi ñu commencé. Il y avait l'APE boo xamante si moom la ñu jëkk a formé, moom moo ci nekkoon président, muy sëñ Modou Lo. Il y avait aussi Mansour Niang, moom moo ci nekkoon, ak Dior Niang ñoo nekkoon APE. Vraiment nag ñu jóg nag ak seen doole, fu nekk ñu dem fa pour jàppale école bi, pour école bi suqaliku. Bu loolu weesee aussi, à part mon mari, il y a la bénédiction peut-être de mes parents ak dëkkandoo yi, ñëpp dañ la yéene jàmm, ndax koñ bi mën naa wax ne dañ ma bëgg daal, ndax su ma wootee ñëppay dikk. Ñoom awma lu dul seen fay, muy dëkkandoo yi, muy mbokk yi, muy xarit yi, muy sama famille aussi. Sama famille ñoom it ñu ma épaulé lañu, ba ci samay doom, sama jabar bi ci kër gi, famille bi, l'équipe pédagogique. Yaakaar naa ne boo dee xaar Yàlla fenn fi, peut-être amuloo moyen, nga am ñu la jàppale di la encourager, daf lay yokk fit, yokk la ngor ak jom. Loolu la nag. Te man gëwma lu dul sama devise mooy man je ne dépends de personne. Li ma gëm mooy gëm sama bopp ak gëm Yàlla, ndax foo toog xaar Yàlla fekk la fa. Foo toog xaar Yàlla fekk la fa. Ndax bi may débuté demeewul woon nii. Ci biir kër gi laa jël salon bi ubbi fa ak benn sama nekk gérer ko. Tey ma Yàlla dimbali ma ba ma xëccu ñëw fii, kon naa ko santaat Yàlla bu baax a baax a baax. État bi peut-être, oui, peut-être dans l'avenir, ndax ñoom volet privé la ñu yore, ndax dëgg la état dina ñëw, mais je pense bien que ne fi ñuy jaar bu ñu fa tegoo ba àgg fa ñu war a àgg, peut-être subvention état dina ñëw, mais pour l'instant moom état ñëwul. Li ñu am di ko jàppalante, Yàlla moo ci jàpp ak parents d'élèves yi di contribuer. Je pense bien que ne loolu rek ci la ñuy dem ak sama ndimbalu borom kër, vraiment, voilà.
Tey looy wax population wu Thiès par rapport ak li ñu teg nii, ak lan ngay xaar ci ñoom?
Voilà, population Thiès de, li ma leen di wax rek mooy ñu siggi xool Yaa Seynabou aussi, institution Yaa Seynabou, ndax ñi fi nekk ñëpp am jom te dañuy jéem pour l'école sénégalaise, dañuy jéem pour ci suñuy doom, dañuy jéem pour njabootu ñeneen ak ñeneen, ndax njaboot gi ñoo ko bokk. Entre Médina Fall extension ak Kër Issa la. Voilà, nekk fi école, ça fait 10 ans de cela nag, am na 10 ans yoo xamante si ñu ngi daanoog di jóg. Mais nag li may wax population thiessoise rek mooy ñu ñëw jàpp ci école bi, adhéré ci, indi seeni doom, xam ne li ñuy demee feneen di déplacé wu avec le moyen de transport mi ngi fii, li ñuy wëri tamit mi ngi fii. Te en plus l'école bi c'est une école boo xam ne bilingue la, école boo xam ne bilingue la, y a plusieurs langues ici, parce que on étudie le français, y a l'anglais aussi, y a l'arabe, on étudie tout. Te école boo xam ne c'est laïque aussi, parce que y a des chrétiens qui fréquentent l'école, y a des chrétiens qui fréquentent l'école. Voilà, école boo xam ne c'est laïque, ñëpp ci la ñu bokk, ndax dañoo jaboote ñëpp, dañoo jaboote ñëpp daal. Li ma leen di ñaax daal, di ko wax population bi daal, mooy ne ñëpp indi ñëw daal, indi seeni doom, ndax li ñuy yaakaar daal ci xale yi, ah, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, mais ñi ngi jéem daal, ñi ngi jéem. Li ñuy yaakaar ci xale yi daal, Yàlla bu ko Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla seetal ko daal, mais vraiment, ah, ñu ngi ciy bay suñu waar daal.
Madame la directrice, l'émission tire à sa fin. Tey jii soo doon tàggatoo, lan ngay tàggatoo? Ak tey jii site bi fi mu nekk, fan la? Ak seen numéro téléphone boo ko mën a joxe, ñu ngi dem ci bas écran bi.
Voilà, may tàggatoo ak population thiessoise rek, di leen wax ne leen rek Yaa Seynabou école la, mi ngi fii ci Médina Fall extension, près de l'école élémentaire Kër Issa Konaré, entre Médina Fall et Kër Issa.
Médina Fall Extension et Kër Issa. May ñaaxaat parents d'élèves rek ne képp koo xamante si bëgg nga indi sa doom, numéro téléphone baa ngi nii: 78 257 38 00 wala 77 624 92 26. Loolu moo nekk suñu numéro téléphone. Ma leen di yëgal aussi que ne démarré nañu inscription yi à partir du 1er septembre jusqu'au 30 septembre. Képp ku bëgg a indi sa doom, mën nga ko indi. Bu dee le préscolaire, di nga indaale extrait de naissance plus carnet de vaccination. Bu fekkee ne élémentaire bi aussi, danañu am uniforme, am tenue sport. Voilà, école bi nag mi ngi nii, ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi jàng arabe, ñu ngi jàng français, ñu ngi jàng anglais. Mi ngi noonu daal, mi ngi ci seen loxo yéen ñëpp nag. Maa ngi leen di woo, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, tey sant population bi, di sant samay waajur, di sant sama borom kër, di sant aussi ñi nga xamante si vraiment à chaque fois su ma gestoo gis leen, muy sama famille, muy samay dëkkandoo aussi, muy koo xamante ñoo xamante ce sont des personnes remarquables yoo xam ne mënu ma leen bañ a citer, muy madame Sène, enseignant la fële école primaire bu Cité Balabé. Y a aussi Fatña. Fatña, xam naa ne yaakaar naa war ngeen ko xam sax, war na ko xam, mi ngi dëkk Medina Fall Extension, ndax sama liggéey fii ci loxoom la jaaree, ndax man relais communautaire laa jëkkoon a commencé dugg ci enseignement bi. Voilà, fii la commencé, foofu la commencé. Maa ngi koy remercier au passage, di remercier aussi Jean, di remercier tout le monde nag vraiment, di leen sant te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Voilà, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, kooku ngeen dégg léegi mooy madame la directrice bu Yaay Seynabou.
Groupe scolaire.
Nekk ci diwaanu Medina Fall. Indi aussi leeral bu am solo vi li mu seq ak askan bi, li mu seq ak xale yi. Boo ko gisee rek nga xam ne kii aussi xale yi rek ko ñor, seen avancement moo ko ñor. Kon nag ñu ngi leen di xaar rek vraiment ngeen ñëw inscrire seen doom yi massivement ci bërëb bi nga xamante ni mooy Yaay Seynabou. Merci beaucoup.
Merci.